أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Baax na mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant bu baax sunu mbokk nga xam ne ñii sunuy waajur lañ ci, ñii sunuy mag, ñii sunuy rakk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo amal jataay bu sell bu tedd bi ñu di ko waajale màggalug Daarul Muxti. Waaye itam di ci xamle boroom Daarul Muxti. Boroom Daarul Muxti xamle ko di lu am solo, ndax daa jëmmal ak murit, daa jëmmal ak murit. Murit ba sëriñ bi bëggoon ñépp mel noonee, ci moom la ko jëmmal. Moo taxoon mu daa wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibari. Lam yu xaalif nii mooy amut lenn lum juyoog man. Mas naa wax nit it ne ko kookee day lépp lu ne ci moom rek maa ko ca def. Kon jëmm ju mel noonu xamlewaat ko lu mën la ñàkk la. Gis nañ sax ñenn ca mag ña ku mel ne Cheikh Abdallah ibnul Mahfoud al Hasani mu waxoon ne fadkur manaqibahu wanshur maathirahu taxtut bihi thiqla awzaarin fa awzaari. Ne nanga koy xamle, leeral mbiram, tasaare ko, ne loolu sax njëggalug suñu borom mi ngi ci xamle gi ñu koy xamle moom jëmm jooju, ndax da doon buntub sëriñ bi, doon mbedd mi nga xam ne moo jëm ca sëñ ba. Loolu la sëñ Moussa Ka waxoon bu yàgg ne sëriñ bi nee na woon ne su ma doon ab dëkk Ceerno yoon wa jëm si ci man ku sóobu tàggoog bun wa. Waaye itam di ko def ci weer wi nga xam ne mooy weeram, muy weeru Shaabaan, di weeru baraxlu, di weeru am solo woo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ci xadis bi imaamu Nasaayi nettali ak Abu Daawuda ak Ibnu Xuzaymata ak ñeneen ak ñeneen, wax ne Sayyiduna Usaamatu bnu Zayd moo masa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa gis Saabaan nga di ci def yitte, di ci woor, di ci def loo xam ne gisuma nga di ko def ci weneen weer. Rasulullahi tontu ko ne ko daaka shahrun yaghfulu nnaasu anhu bayna rajaba wa ramadan. Day weer wu nit ñi sàggane te mu am solo lool, nekk ci diggante rajab ak ramadan. Teg ca ne shahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamin. Day weer woo xam ni mbooleem li nga jëf ci at mi ci weer wii ak ci bisu màggal Daaru ci lañ koy jël yóbbul ko suñ borom. Yonente bi nag teg ca ne damaa bëgg bu ñuy yóbbu samay jëf mu fekk ma ci koor, loolu moo tax ma koy woor. Weer wi doy na ko rek ne sëriñ bu mag bi ci la feeñ ci bisu nisfu Saabaan. Maanaam loolu dara gënu koo rëy ci bisu màggal Daaru Muxti googee, mooy bis boobee ci la sëriñ bu mag bi feeñ. Loolu mbooleem ñiy gëstu ci yoon wi ak téere yi ñu jot a bind yépp loolu lañ saxal, mooy 15 fan ci weeru baraxlu ci la sëriñ bu mag bi feeñ. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam am na nett yu wér yoo xam ne moo waxal boppam ne ci laa feeñ. Bis boobu itam moom lañ gis muy bis boo xam ne gën jaa néew Xaw na maa mën a lim lu mat fanweeri téere ak lu topp yoo xam ne bind nañ ko ci, yoo xam ne dañ ciy nettali xaddis yoo xam ne ëpp na fanweer ak nangam, yoo xam ne yépp yonente bee ko wax ci guddi googu yi di nisfu Saabaan ak bëccëg ba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne bis boobu di 15 ci weeru baraxlu bu ñëwee na ngeen woor bëccëg ba te dundal guddi ga, ndax kat sunu borom day wàcc ba jege mbindeef yi di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lah, ala min mustarjiqin fa arzuqahu, ala mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xatta yatlu al fajr. Day wax ne ana ku bëgg wërsëg ma jox ko, ana ku bëggu njéggal ma jox ko, ana ku bëgg jàmm ma jox ko ko, ana ku bëgg nangam ma jox ko ko. Noonu lay toppoo nee na ba fajar fenk ca guddi googee, di guddi goo xam ni maanaam yonente bi ni mu ko misaaree ci xadis léeg-léeg mu ne yattaliu llahu ala qulubi ibadihi, maanaam suñu borom day yër xoli jaam yi. Nee na bis boobu dana ci jéggal lu toll ne jur gi nekk ci banu këlb lañ amoon ci jur, muy doon giir gu bari ak jur di ay sàmmkat, lañ yor ci jur nag kawar yene ci kaw jur yooyee lu toll ne kawar yooyee suñu borom dana ko jéggal ci ay jaam ci guddi goog yi. Moo tax dana yër xoli jaam ñëpp, koo ci xam ne nag danga ëmbal sa moroom doomu aadama wala sa moroom sa mbokkum jullit dara ci loo ko jàppal, nee na kookee moom suñu borom du la ci boole, day bàyyi ba sa digg ak kookee nga lijjanti ko ba noppi mu doog la caa boole. Loolu xadis bi imaam bi Bayhaqi nettali ak ñeneen ak ñeneen loolu la ci wax. Muy bis boo xam ni nisfu Saabaan xam ngeen ne ci lañ wëlbati woon kaaba gi, xibla gi boo xibla gi. Xam nga yonente bi ba mu jógee al madina al munawwara, ba mu jógee makkal mukarrama ñëw madina al munawwara, jullit ñi buñ masaa di jublu, buñ masaa di julli dañuy jublu ca baytul muqaddas, bokk ak yahood yi ak xibla. Waaye ci bis boobu ci la sunu borom digal yonente bi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, ne ko tey fa walli wajhaka satra al masjid al haram, di leen jublu kaaba ga ca makkatal mukarrama. Nga xam ne ba léegi si jullit buy julli fu mu mën a nekk xiblaam mooy kaaba googee ca makkatal mukarrama. Loolee ci bis bi lañ ko maanaam xaru weer wi itam ci misaal ci la xewoon. Loolu lépp nag bu àndee ni ma ko waxee, li ci gën a rëy am na ñoo xam ne aayab salaatu ala nabi moom ci weer wii la wàcc, mooy aaya bi wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye am na ñu ne ci bis boobee la wàcc. Te salaatu ala nabi ku ne xam na ne mooy doxub sëriñ bu mag bi. Ànd ak loolu lépp nag sëriñ bi ci boppam nag moom it feeñ ci. Te njëkk loolu lépp mboolem nit yàlla yi ci kaw suuf am na ñaan guñ ci daa ñaan goo xam ni dañuy wax tëjal lii bu ci am, boo xam ni leer bu ci suñ borom di wàcce goo xam ni dañuy ñaan ci barkeb leer googee. Loolu boo demee ci naatul bidaayaat bu Cheikh Maal Aynayni da nga gis ma ñaan gi yàgg na, waaye Cheikh Maal Aynayni daa am lu mu ca yokk. Sëñ bi way na ko yallaahu dal manni alladi laysa yu man, waaye gis nga ca biir dafa wax ne rabbi bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min saabanin al mukarrami an nakshifan ma nahnu fihi min bala. Yooyu yëpp nag bu àndee dolli ko ca nag ne bis boobu ci la sëriñ bu mag bi gisewaat ak taalibeem boobee rakkam joojee di loxol ndeyjooram di soppeem ba di Cheikh Ibrahima Fati. Ku ne xam na ne sëriñ bi moom bi mu demee ci géej gi adduna sépp lëndëm, nit ñëpp a jaaxle, rawatina mag ñii mu fi bàyyi woon dañ koo bëggoon bëgg goo xam ni yëmal wuñ ko woon ak dara, nga xam ne adduna sépp lëndëm ci seen kanam. Bis ba mu dellusee nag mooy bis bi gën a Neex ci seeni bis. Fa kam sarra min qalbin xazinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri, la Cheikh Abdul Alawi wax. Mooy nee na dëkk bépp dañoo maase bég, xol yépp bégaat ngir dikku sëriñ bi. Ba mu dikkee nag jaar Ndakaaru ba ñëw ba Ndar, ci la woolu Cheikh Ibrahima Fati ci bis bii ci liñ gisewaat ñoom ñaar. Ba ñu gisee lu bari xew fa, wax nañ ne yendu nañ keroog di waxtaan, saa yu waxtu julli jotee ñu ànd ñëw julleeg mbooloo mi delluwaat di gisewaat. Def nañ ko bëccëg bi tisbaar ñu ñëw julli si, takkusaan ñu ñëw julli si ba timis ba gee. Sëriñ bi bokk na ci lam ko wax mooy bañ nuyoo rek, wax na ne ba nuyoo sax diir bu yàgg la borom daru am ñu doog a mën a wax, ndax borom Daaru Muxti da doon ko bëgg Sëriñ Tuubaa te gëj koo gis. Moo tax ba mu ko gisaatee keroog wax nañ ne am na diir bu yàgg boo xam ne daa sëg mu rek di jooy. Sëñ bi di raay boppam ba mu delsiwaat. Wax na ne ca la ne ko Cerno dey dem naa ba delsi, waaye ba ñu ma ko topp sama mboor. Borom Daaru Muxti di ko nettali lam fi bàyyi woon. Wa laqad xalawtu maa alxabibi wa baynana sirrun araqu min annasimi ida sara wa abaaxa tarfi nadratan amaltuha fa gadawtu maarufan wa kuntu munakkara. Maanaam la xew ca seen diggante moom yàlla rek moo ko xam. Kon loolu lépp bu àndee jataay bi jataay bu am solo la, ñu di ci fàttaliku dégg nga borom Daaru Muxti moomee nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyee woon njaboot gi. Yàlla def sëriñ bi dem ba delsi te dara yàquwut. Loolu sëriñ Basiiru wax na ko ca Minal Baaxil Xadim, wax ne fa bi hada istadaama sayru ala ma xattahu cheikhuna wa tajaddadat at tariqatu wa kathura al muriduna. Yoon wi lépp a yokk. Rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin, moom la Cheikh Abdul Alawi wax. Loolu kon lu mat a fàttaliku la, lu mat a jàngalewaat la, ñu xamaat ci sëriñ bi waaye xamaat itam taalibeem boobee. Buñ doon xamle nag ci sunu kem kattan rek ak sunu tolluwaay bu néew doole ci borom Daaru Muxti, dañuy wax ne borom Daaru Muxti moom jëmm la joo xam ni mës la génn sëriñ bi ci genn anam. Sëriñ bee def lépp ci moom, bañ na ko fa sax lim génn ay loxoom bariwut. Alquranul karim moom mook maam Cheikh Anta la sëñ Mamour Anta Sali boole woon, joxoon leen ab sëñ daara bu ñuy wax sëriñ Ñang, waaye at lañ fa def mu jëliwaat leen jébbal leen sëriñ bi. Ba tax na sëriñ bi moo ko jàngal ba mokkal alquranul karim, mu dal ak moom xam-xam ba mu jeexal mbooleem fànni xam-xam yi ñu daa jàng ci réew mi. Ñaari at la mas a génn ay loxoom. Benn bi da ko yebal ca Mor Birama Jaxate, mu doon fa jàng Muxtasar Cheikh Khalil, te xam ngeen way yam def ba muy dem. Meneen at mi da ko yebal ci alqaadi ma Jaxate Kala, waaye lu dul loolu sëriñ bi moo ko ko jàngal. Mu def ko muy aalimu kulli fanni, loolu la sëñ Moussa Ka wax. Borom Daaru Muxti dëgg la, sëriñ Mamour Anta Sali moo ko boole woon ak sëriñ bi, waaye moom itam dafa am cofeel ak boppam goo xam ne da ko am ci sëñ bi. Tax na taqoo gim taqoo nag sëriñ bi di taqoo goo xam ni jamono jooja sëñ Moussa ni mu ko misaale, képp ku leen gis Day jàpp sax ne kii ab lar la ci moom, dañuy wax ab lar, ab jaamam la, loolu lañu jàpp. Ndax booba daa dëgmal sëriñ bi ci di ko liggéeyal ci lépp luy bëggu sëriñ bi. Buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba. Lam daa def it Yàlla rek moo taxoon. Di koo xam ni sëriñ bi ci moom moo wax ne mësula juyoo man ci lenn, lam yu xaalif nii. La ko sëñ bi njëkk a sóob mooy xam-xam, jàngal ko ba mu jeexal téere yi mu samp ko muy jàngale. Ba tax na xeeti xam-xam yépp ca la géeju woon. Gis nañ kenn ci borom xam-xam yu mag yi ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Suufi, mu wax ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu, aw anna xadiitha al Mustafa bi shuruxihi lada daarihi lil mubtagiina muhassalu, alaysat furuucu lmalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiha ala alxayri yaxsulu, wa amma tasaanifu llugaati wa naxwiha fa taksuru fi daari limaami wa tujcalu. Xeeti xam-xam yépp nee na boo ñëwee da ngay fekk mu géeju ci moom borom Daaru Muxti, waaye téere xam-xam yépp it da nga koy fekk ci kaggoom. Cheikh Mouhamadul Muxtaar al Xasani yokk na ci yeneen i xam-xam wax ne naahiju nahja al aqdamina xabirun bi maani alxadiisi wal qur'aani wa maani albadiici kullan daraaha wa maani almaani bil imaani. Am na keneen ku ko seeral yeneen i xam-xam, fa maa ilmu lbayaani wala almaani wala ilmu albadiici wala alkalaami wala ilmu alaruudi yakillu anha ida ma kalla anha kullu saami. Xeeti xam-xam yépp mu géeju ci, daa ko jàngale itam. Téere yooyu yépp itam muy téere xadis yeeg téere tafasir yi quraan yeeg xeeti ulumi tawxiid yeeg ilmul kalaam ni mu ko tudde léegi ak ilmu ulumul fiq muy furuu yeeg yépp, boo ñëwoon ci kaggoom da nga ko fa fekk. Mu yoroon kaggu lu mag loo xam ni ci jamonoom mboolem ñi fi daa ñëw dañ ko daa yéem. Waaye itam boo duggoon ci jaamu Yàlla, mu doon jëmm joo xam ni ku ragal Yàlla la woon. Dund na lu xaw a jege 80 at te ñaar yoon la mas a tiim. Mësula nangoo julli ci dul am njàpp. Te ku ne xam ne jamono joojee ak ni ndox ñàkke woon, rawatina dëkk bii biñ ko sancee. Dëkk bii nit tëdd na fi ci wetu ndeyam di jàmbatu mar, dama mar, dama mar, dama mar ba sedd guy. Ci jamono jooju nag moom waxuma la moom ci boppam, waaye jàkkaam ji mësta nangu ku fi dugg te jàppoo. Sëñ Xalilum sëñ Moustapha dégg naa mu nettali ma ne Cheikh Sidil Muxtaar mi fi nekkoon xalifa mas na ko wax ne fekkee na bis booba, maanaam tu tànk la xëy na, borom Daaru Muxti nee na booba radiateur bu oto lañ sotti ngir mu mën cee jàpp, maanaam ndox mi des ci radiateur bi moom lañ sotti ngir mu mën cee jàpp. Noonu la meloon ci xeeti jaamu Yàlla yépp. Koor daanaka da ko dëkke woon. Alquran moom la daan nafila, wax na ne bis set daana jàng ab kaamil, ndax sulusul quran moom Cheikh Abdul Xudoos wax na ne moom la moo doon waqafam, muy 20 isib alquran. Waaye naafila gi itam am na ñu wax ne 20 isib moom la ci daa tari. Am na ñu ne itam amoon na beneen kaamil boo xam ne moom la daa toogaale ci jataay bi. Ñetti kaamil yëpp, ñetti yëpp boo leen boole muy ab kaamil, am na ñu wax loolu. Cheikh Ibrahima Diop Mashari ba mu koy tagg dafa waxoon ne xawaa fadla tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma ribaati. Dadaa dundal guddi gi ci qiyaamu layli, waaye jànkatu alquran la itam, di jihaadkat it boo xam ni am na ci Xasaan yi bu wax ne wa amma layluhu fa yaquumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami. Koor da koo dëkke woon daanaka, donte nag net lii day juyoo, am na ñoo wax ne moom mujj ak mujj gi rawatina mujj gi moom xëy na maanaam kooram bëri wutoon lool, waaye ca njëlbeenam ni ko naar bi waxee wa amma yawmuhu mahdu siyaami, danaa woor lu bare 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 royoon ca sëriñ ba. Nekk jëmm joo xam ni mësula def lu naqar yàlla. Loolu Cheikh Ibrahima Diop Mashari moo ko seede ci moom, wax ne fatan lam yaasi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi sirati. Ni sëñ Moussa Ka waxee ne xolam bu jébbulu ba amoon doonoon boroom xol bu kawe, fi mu ne li ñuy wax ubudiya moom mën nañ ne ci moom maanaam lees koy jàngee ubudiya. Gis nañ ci mujjëm ci wéradi gi nga xam ne moom la fi jugee, mu def bayit yoo xam ni daa fees dell ak cafkay ubudiya. Mooy wax ne ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla nafsaa fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna ilahi la tuaxidni wala la tuaxidna bi dambin qad janaynaa ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataaya kathiran yashtaki xuuban ilayka asma shikaaya. Di wax maanaam di jàmbat suñu borom boppam ak xaalam ak bakkaar yu bari yum jàppe boppam, te moom mën nañ ne mësul la def lu naqar yàlla. Loolu mooy ubudiya. Nekkoon koo xam ne ni sëñ Moussa waxee, du sas murit, du wër di laaj hidaaya, du jañ du ñoddi, mooy borom inaaya, te du la laaj, te loo ko jox muy sant, soo ko joxul su la gisee ne pat. Nekkoon koo xam ne lépp lu yàlla dogal rek da koo neex. Wax na ne bu masaa nit, bu nit masaa gane àdduna day wax alhamdulillah, buñ ko ko waxee day wax alhamdulillah, bu nit génnee àdduna itam buñ ko ko waxee day wax alhamdulillah. Si Abdul Xudus mu baax ma daana nettali ne mas naa dégg ci guddi gi ku ñuy yuuxoo, ne mu laaj ñu ne ko kooku daa faatu. Mu ne yuuxu yooyu de yuuxu woon ko koo xam ne daa reer ba suur nar a tëdd te julliwut gee moo gënoon a yey ci yuuxu ko kookee nga xam ne day dellu ca boromam. Foofu la nekkoon di ko sellalal sëriñ bi nag, di ko sellalal sëriñ bi, di ko ko bëggoon itam. Bi sëñ bi demee ci géej gi lu ne jànkonte na ko ngir njabootu sëriñ bi. Sëñ Xalil mii ma tuddoon léegi wax na ne sëñ Saalixu mu baax ma mas na koo nettali ne sëriñ bi ne ko borom Daarul Muxti de am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëriñ bi. Bi sëñ bi demee ci géej gi gis nga salaatan tunajjinaa yi ngeen séddale moom la saxaloon bi set ñi di ko jàng junni yoon di ci fas sëriñ bi delsi. Boole koog itam kaamil bi ñaari kaamil lañ doon jàng, waaye da caa yokk yeneen ñaari kaamil muy ñeenti kaamil ñu di ko jàng ci bis bi, bis bu ne. Njabootuk sëñ bi itam li lay xamal cofeelu borom Daaru Muxti mooy borom Daaru Muxti da dul kuy jooy, doon ko amu fit. Li sëñ Paate ja nga wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam, maam Ceerno jenn jëmm la. Sëñ Muusaa Ka loolu yi la wax ne ñimee ñimee ñime ba mel ne ak gar, te wexe we xat ba mel ne xettar. Mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, moom doon ko amu fit. Waaye nag benn yoon sëñ Moussa nee na ci lañ ko gis ay ronkoñam tuuru, mooy keroog bi sëñ bi demee ci géej gi te ak wéradi muy mbas moo xam ne daa amoon ñëw ba nar a dugg ci biir njabootu sëriñ bi.
Mag ñu bari ca lañ noppaloo, waaye keroog bi sëñ Mouhamadou Yadaali noppaloo, Cheikh Mouhamadou Moustapha jël ca, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara jël ca, wax nañ ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Loolu daal di ñaan suñu boroom nag ne ko maa ngi lay ñaan sama jëmmi bopp ak sama wajur wu jigéen wi ak li ma jot a am ci njaboot nga jël leen te bàyyi fi sëriñ, te bàyyi fi njabootu sëriñ. Maanaam bëgg gi mu bëgg moom cofeel foofu la mën a yem, mooy mu gënal la sa bopp, gënal la sa njaboot, gënal la say wajur. Sëñ Moussa Ka am na fu mu ko gàttal wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Maanaam loolu, maanaam cofeel ak bëgg sëriñ bi foofu rek la yem. Waaw, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Loolu foofu rek la mën a yem. Gis nañ itam yoonu sëñ Tuubaa yi itam mu daa wane taarub sëriñ bi ci lépp, ba bari na ci borom xam-xami réew mi ak magi réew mi ñoo xam ne ci moom lañ jaare xam sëriñ bi ba dugg ci biir yoon wi. Loolu sëñ Bassirou Anta Niang ci Cheikh Ibrahim fi ayyaamil xaalida tudd na ca ñu bari. Am na ci ñoo xam ne wax ne sëñ Abdou Lahad moo ko nettali, ku mel ne sëñ Mirina ak sëñ Mañaaw Silla ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Moussa Ka nettali na ku ñuy wax sëriñ Ndëri Kebe, koo xam ne nee na keroog ba fa borom Darou Mouhty jaaree, mooy bi muy dem di sanciwaat, di sancali sëñ bi ca Jolof, da ko fekk ci jafe-jafe yu metti ba soxnaam fay. Nee na keroog fekku fa lut menn mata, mooy 40 kilos yi pepp. Nee na maam Cerno far ko may sëfu 10 mata. Ca mooma at la ko jëlal soxnaam sa, wodd ko may ko fas, mu tuub fa saasa. Nga xam ne kooku loolu moo ko dugal ci diine ji ak ci yoon wi. Kon noonu loolu yi moo doon ab taxawaayam ci bëgg sëriñ bi, di ko liggéeyal waxtu wu ne, sax ci ay ndigalam, waaye lépp it mu ko daa def ngir yàlla képp, dëkku ci woon it dara itam. Lii sëñ Abdou Ñang mi waykat boobu wax ne te booba sax kenn xamagul yoonu murid ndax amagul, maanaam lam doon jëf ci jëf yooyee la ca ëpp, booba kenn xamutoon ne mbir yi dana agsi fii, kenn xamutoon ne yoon wi dana agsi fii, teraanga ji jëpp it kenn gisagu ko woon booba. Da ko daa def rek ngir yàlla ak ngir war a topp ci moom sëriñ bi, topp ci moom ak def ko sëriñ, waaye séntu ci woon dara àdduna itam. Moo tax sëriñ bi seereel ko cofeel googu ak jàpp googu ak bëgg googu, wax ne am na lettre boo xam da ko bind wax ko ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, mooy bëgg mu bu doonu paaka dañ la cee rendi. Wax ne itam mooy sama loxol ndeyjoor, ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Bayit woowu Sëñ Abdu Xudoos daana wax ne am na ci mag ñi ginnaaw bi ñoo xam ni dañuy werante ndax përëgub ndeyjooram sëñ bi borom Daaru Muxti la jublu wala téere bi la jublu, adudi kitaabi. Waaye nee na ñu dem laaj ko sëñ bi, sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi rek ma mas nettal na ma ko bu yàggul dara, wax ma sax jëmm ja nga xam ne moo ko laaj sëñ bi. Waaye keroog nee na sëñ bi joom daa yëkkati loxol ndeyjooram ne leen Cerno mooy sama përëgul ndeyjoor, mooy sama loxol ndeyjoor. Doonoon jëmm joo xam ni nag ku fonkoon liggéey la, mësta nangu ndaw lu toll ci digg dooleem te amul métier, loolu mësu koo bëgg, mësu ko nangu. Gis ngeen toolam yi nga xam ne tool yu ni toll moom yombul, 40 kilomètre yu wér la Cerno tooloo, loolu la sëñ Paate Jeng wax. Te daanaka mën nañ ne 40 kilomètres yi lépp lañ daa bay. Sëñ Mat Saxeer Ahmadou, sëñ Ahmad Saxeer Mbay Cheikh Ahmad Saxiir moom kokki Mbay la sant wala moom kokki, sëñ Basiru Abdou Xudoos mi laa mas a dégg mu wax ne daana ñëw fii, mas na fee ñëw siyaar sëñ Abdou Xudoos. Nee na boobu bokk na ci lam nett li mooy mas naa ko yónni, booba ndaw la. Nee na mu dugg ci tool boo xam ne nee na dugg na ci ca suba ba tisbaar nar a jot te génnul tool bi. Nee na ma ne tool bu mel nii de xanaa Baye Thierno mi ñuy wax rek moo ko mën a am, ndax booba borom Darou Mouhty kenn ku ne ci mag ñi daa am fu mu la teg ak fu mu la dël, ngay bay digaloog sa moroom. Njaboot gi itam ak doomam yi itam kenn ku ne mu am bërëb bu mu la jox, nga xam ne ku bay rek sa moroom ngay digaloon. Waaye mboolem lu mu ci masaa jëlee itam, te noonu la nekkoon ab sàmm itam, yoroon jur gu ak jur ak xeeti mboolem yi ñuy sàmm yépp da ko amoon fii. Moo tax mu doon ab tab boo xam ni ku masaa ñëw fi moom mu dimbali la, teral la. Sëñ Mor Fallo Sëy lampum njàmbur, keroog bañ ko waxee ne borom Darou Mouhty génn àdduna, dafa wax ne ayibra alladi ma zaala linnaasi farxatan walaw la hudaama nnaasu fi lfaqri wal jahli. Mais ne Ibra mi nga xam ne moo doon mbégte mbindeef yi, nga xam ne moom fuqaraaw yëpp moo doon seen dimbal, ndax moo leen daa dimbali, ndax kooku moo noppalu. Am na naaru gànnaar boo xam ni ba mu yigee demuk borom daal moo dafa wax ne fa dafanu xayra jawaadin mu'ti fi daarihi fayxaa i daaril mu'ti. Nekkoon itam boroom jikko ju rafet. Dëkk bii ba mu fi nekkee njaboot gi daana am toog ba mu yàgg rek mu boole mbooloo mu bari ci ay waxambaane, wutal leen ay soxna, te la cay def la cay dem lépp moo koy def. Sëñ Paate Jeng misaal na ko ci wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, dal di wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la, maanaam boo ñëwee mu wutal la mécc ànd ak yow di la dimbali ba nga am loo mën a jàpp. Nekkoon borom jikko yu rafet yoo xam ni bu ma ko doon tënk, sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu mën nañ ne tënk na ko wax ne xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga, muñam ga ak wakiirlu ga ak wóoloom ga, mësula sopp àdduna ak dagam ya, seytaane bànneex ak bakkan mbokkam ya. Day senge jàkka ja, saxal fa mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Mësula manqué, mësula tiim fa daaru, mësul di maamoom, mësula fay faat. Mësifu ko sàbbal ba tey, du juum du fàtte. Maanaam julli gu da ci daa def yitte ju rëy, ak jaxasoo du ko teree ibaada, kenn mënu koo defloo bidaa mbaa aada. Kon kooku ci gàttal mooy borom Darou Mouhty, di ku kawe koo xam ni fépp fu nit di àgg ci Yàlla sëriñ bi àggale na ko fa. Mboolem ñi ko xamoon seereel nañ ko maanaam daraja ak tolluwaay yi gën a kawe ci dox jëm ci Yàlla, te mooy xawsiya ak xutbaaniya ak imaama. Cheikh Ibrahima Diop Mashari wax na ko ne fa anta imaamul waqti laa rayba man ata ilayka hadaahu lil makaarimi nuuruka. Yaay ilimaani waxtu. Imaama nag bokkut ak imaamu julli yi ñu xam ni imaama lu rëy la ci diine. Seydina Ibrahim da di bi yonent, Yàlla defal ko lam ko defal lépp ba noppi nag doog koo def muy ab imaam. Moo tax ay imaam ci diine lu rëy rëy la.
Niki noonu itam Cheikh Ibrahima Diop Mashari moom mi waxoon seeral na ko ne wa yaxdimu kulla waqtin xayra xutbin ila an saara xutban dan bisaati, mooy li ñuy wax xutbaaniya. Cheikh Mouhamadul Muxtaar al Xasani daana ko wax ne ayuha alxawsu wa bnu xawsin thaanin yaa muxiisan li daahimil xadathaani, mooy xawsiya ak mboolem fu nit di àgg ci Yàlla rek, sëriñ bi ànd na ak moom teete ko ba yóbbu ko foofu te njobbaxtanul wilaaya. Kon jëmm la joo xam ni ku mat di fàttaliku la, ku mat a xam, dégg nga, ay jaar-jaarama ak i meloom, ku mat a roy la itam, ndax de su ko wax wax ni waxuñu ko rek ngir ñoo xam ne mooy sunu sëriñ wala mooy sunu buntu sëriñ bi, waaye dañ koy wax ngir ñu xam ne kat nun am nañu sas ci war a roy fi moom ak ci moom ak ci meloom yi ak ci doxam bi ba mën a dem foofee nag nga xam ne fa la ko sëriñ bi yóbbu woon wala nu jege ko. Loolu moo doon kaddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.